Cheikh Tidiane Diaw, ñu doore ko ak groupe Takku Wallu mi ñaawlu mise en accusation bu Macky Sall ci Haute Cour de justice.
Siiwal nañ ko ci ab communiqué bu ñu publier démb. Ñoom ña ngay attirer opinion nationale ak internationale ci mbir moomu ñu jàppee ab forfaiture boo xamee ni nee nañu daal jàpp nañ ni day rabaisser, maanaam wàcce démocratie fii ci Sénégal. Groupe parlementaire boobu nag nee nañu dinañu mener bataille bi ngir rek bañ pexe boobu sotti. Ba léegi ci xibaar jana ba ñu wax ci réaction yu nappkat yi nekk fële ca Ndar, ginnaaw kàddu yi nga xamee ni seen jëwriñ moo ko yëkkati fële ca Assemblée nationale. Ñoom daal nee nañu ministre bi dafa ignoré, maanaam li mu xam ci secteur bi nee nañu bariwul. Ñu ngi koy invité nag mu wàcc ci terrain bi ngir gisal boppam, ndaxte dafa jàpp ne filet monofilament yooyu dafay yàq environnement marin bi. Démb lañ doon janoo ak taskatu xibaar yi. Lu toll ci 300 kilogrammes yamba le brigade Fimela ak Sokone teg loxo benn waay boo xamee ni ab Sénégalais la, jot nañ ko teg loxo. Prise boobu nag am ginnaaw 80 kilogrammes yu cocaïne yi nga xamee ni section de recherche bu Dakar moom moo ko jàppoon. Ba léegi ci xibaar tamit, jàpp leen ni directeur général bu police nar na janook taskatu xibaar yi tey ji. Ñu jeexale ko ci wàllub yoon ak kii di Mbodio Mbaye, di ab benn soxna boo xamee ni ay kàddu yu doy waar lay faral di yëkkati ci internet bi jëm ci mbirum sëy. Yoon teg ko loxo jamono ji. Tey ji nag dinañu ko àtte fële ca tribunal. Seen Dieynaba Seydou Ba.
Jaajëfal la bu baax a baax. Yaatal bi 8 heures lay doon na. Xibaaru bitim réew léegi léegi. Tidiane Diaw, ñu doore ko ak Côte d'Ivoire. Foofu nag PDCI dina diriger, dina désigner Tidiane Thiam candidat à la présidentielle.
Tidiane Thiam mi nga xamee ni ci ay jafe-jafe sax la nekk. Ñoom daal tey jii ci convention bi nga xamee ni la ñuy am, dinañu ko tabb, ndaxte moom rek sax moom mooy candidat bi ngir mu nekk seeni candidat ci élection présidentielle bi, donte moom nekkul ca réew ma jamono ji, baatrul campagne tamit ci primaire yi, waaye ci ay jafe-jafe la nekk moom Tidiane Thiam, ndaxte nationalité am jamono ji dañ ko contesté foofu ca Côte d'Ivoire. Algérie ak France seen diggante xajam lool jamono ji, ba tax na Paris sax annoncé na expulsion lu toll ci 12 diplomates, rappelé tamit ambassadeur fële ca Alger. Loolu nag dañ ko def ngir fayu, ndaxte Algérie tamit daanaka lu ni mel defoon foofule ca Soudan. Foofu moom conférence bu Londres yëkkati na lu toll ci 800 millions euros ci mbirum aide humanitaire, ndaxte réew ma jamono ji ci crise, catastrophe humanitaire bu métti métti la nekk ginnaaw guerre bi nga xamee ne armée bu Soudan moom moo ko am ak force de soutien rapide yi. Ba léegi ñu jeexale ko ci wàllu tàggat yaram ak demi-finale Ligue des champions yi nga xamee ne xamagum nañ ci ñaari équipe yu qualifié, muy Paris Saint-Germain ak Barcelone. Seen ñaari match yi nag jafe woon lool, ndaxte Paris dañ ko dóor démb 3-2 fële ca Angleterre, Barcelone dóor ko 3-1 fële ca Allemagne, waaye defoon nañ différence bi ca aller ba. Tey jii ñuy xaarandi ci diggante Real Madrid ak Arsenal, 3-0 aller pour Arsenal. Bayern de Munich bi ñu dooroon dëkkam 2-1 fële ca Inter de Milan lay dem. Dieynaba.
Jaajëfal la bu baax a baax, Cheikh Tidiane Diawo. Léegi léegi météo laata ñuy dem RFM.